Bi ñun dañu leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Mais tey dañu am loo xam ne dañu naqari, te ban moom mën naa ne ki mu dal, mën naa ne ñoo bokk ndey ak baay, ndax yor naa sama oto moom ma liggéeyal pendant 200 ba ma bàyyi oto boobu, moom mu yor oto ma koy liggéeyal. Fu ma ñàkk liggéey moo may woo boole maa nit ma liggéey. Musuma koo xamee xuloo, musuma koo xamee xeex. Saa bu jotee doomu aadama su ma ñëw naan doomu aadama yaa tooñ, parce que as gor la, liggéey lañ ko xamee. Secteur bi mu dëkk, muy Bawol, muy Daaru Xan, foo ci dem boo laajte naa kooku liggéey la xam, xamul leneen. Xam naa ko ba xam soxnaam, xam papaam, xam ay magam yëpp. Mais tey bi ñu demee ba koy dugal ci ambulance bi tey, ba ñu muri ko xool kanamam, gisuma ca jam-jam, gisuma ca dóor bolde. La ma ca gis mooy ñu daane ko ci biir ndox mi, tiim ko di ko dóor ba mu dee.
Ci lan ngay sukkandiku pour mën a leeral loolu?
Parce que nit ki boo muree xar kanamam, parce que ñun yàgg nañoo gis ku faatu, mais dañuy am yoo xam ne boo leen muree jam-jam day am, wala dóor bolde am, wala leen am. Mais ci vidéo yi ñu jot a gis tamit, waa ji da ko daane toog ci kawam di ko dóor, da koo dóor ba mu dee. Parce que ñun bi ñu muree xar kanam dama gis lépp deret la. Kon donc kooku tey da ko doole dóor ko, parce que boo gis demee ci police ba gis waa ji, day leer na kii juróomi booy bi moo leen mën. Ba tax na tey taximaan yi taxaw sàkku fii rek dox ñaxtu ngir rey gi dafa métti ci taximaan yi. Te borom moto boo ko rey, est-ce que moom tamit sa waay xam na ne tey bu génnoon fii tey tamit du neex, parce que ñun ñëpp am lu ñu naqari tey. Boo bëggee dégg-dégg, ñun ñëpp am lu ñu naqari. Ba tax na nag donc tey liñ ci commentaire at bis bu ñu demee ba ñëw ba jot sunu koor ba yóbbu ko ba ñëw ba ñaanal ko, li ci des lépp bu soobee Yàlla suñu borom nañ ko leeralaat.
Jotu leen benn xibaar ci lan moo waral seen coow li ba lii xew-xew?
Non, benn xibaar moom jotaguñu ko ci. Mais dama ne la borom moto bu jotee kap taximan ci télé bi yaa ko tooñ. Sëñ bi, ñun façon këyit bu ne dañ koy fay, droit bu ne taximan da koy fay. Est-ce que borom moto yi boo leen doon lijjanti 5 % yi du ñu fay? Kon donc tey am na lu bari loo xam ne sëñ bi ñoom ñoo war a mën a dawal yërmande, ñu dawal yërmande, ndax ñoo bokk télé bi, kon ñoo war di muñ, parce que oto 4 roues la yor, moto 2 roues. Te waaj sax ci kaw yi kaddu maa ngi dégg ñu naan 3 roues la yor. Maa ngi koy dégg parce que man Géejawaay laa dëkk. Tey kër koñ ba la jóge naan kafe, dafa demoon Bawol, tey la ñëw, daa ñëw xëy oto li am li am.
Ki faatu kañ ngeen gëj a déggante?
Maa ngi moom kañ la gëj a déggante? Matagul 3 jours. Bi muy dem dëkk ba ñoo war na ànd benn ceet dimanche. Ma ne ko non, man de mujjatuma dem ndax dama am lu ma téye, mais boo demee ñëw rek maa ngi fi. Mu jël otoom dénk ko sama benn baay, sama benn papa la ko dénk bu ndaw. Moo otoom ba démb la ñëw, mu jébal ko caabi, tey mu xëy li arrivé ñu.
Lan ngeen di sàkku fi mu ne nii ci situation bi?
Non, li ñuy sàkku moom mooy fi mu ne nii dañoo am lu ñu naqari, te li ñu naqari foog ñu bàyyi ñu faj ko. Ba tey bu ci président mën a jot tey ba jot ci, xam ne taximaan yii ay doomu aadama lañ, ay nawla lañ, taxi dañoo yori pièce, am ñu leen di fay li pièce, seen oto di fay pièce, na ci taxaw lijjanti ko. Wa ilaa ñu bàyyi taximaan yi ñu yor arme seen oto, ndax buñ la naree faagaagal ñu faagaagal, parce que rey rey la. Boo dee muñ, buñ la reyee say mbokk benn fan lañ lay jooy, ñaari fan que ñu tëj, buñ ko tëjee yàgg-yàgg day doxi soxlaam. Kon sëñ bi dafa am lu metti.
Ñu fekk leen fii ci commissariat Jëppal bi, lan ngeen déggante ak waa police bi ak lu waral seen teewaay ngir mbir mi?
Non, commissaire bi ñu fekk moom nee na dem leen ñibbi te gëm Yàlla, li ci war lépp bu soobee sunu borom dinañ ci taxaw. Moom loolu la ñuy wax. Te comme ñoom tamit ñoom la fi Yàlla sunu borom teg, ah tamit mënuñoo werante ñoom, mënuñoo discuter ñoom, waaye du tee nañ ñu sàkku dox sunu ñaxtu, parce que wax dëgg Yàlla bi ñu yaatal nañu ñu dox ñaxtu. Waaw, parce que gars yi tey koo ci wax, man mi di wax sama xol dafa fees, am na yu bari yoo xam ne mënu ma ci commentaire. Waaw, wasalaam, jërëjëf.
Fàttaliwaat ñu tur wi.
Cheikh Fall laa tudd, dëkk Géejawaay.
Modou Diouf laa tudd, nekk président GIE Tramos, regroupement des transports modernes du Sénégal, nekk aussi président parking taxi gare des Beaux Maraîchers, nekk président GIE Dimbalante chauffeur professionnel Dalifort, bokk ci collectif de GIE aéroport, mooy taxi iranien yi nekk aéroport.
Sëñ Modou, ndax mën nañ xam li xew lan la?
Waa, li xew de naqar la, tiis la, ndax suñu benn xele chauffeuru taxi moom la waa ji yore cak-cak wala moto rey sànq ci bëccëg. Mu jonn xale bu ndaw la nag, xale bu ndaw a ndaw moom la borom moto rey. Mu nekk nag loo xam ne lu ñuy métitlu la, ndax daaw jéeg wala daaw jéeg rek lañ fi rey Mor Samb la defe na Ibrahima Samb, te bi fii ñuy wax yow nii justice def, ñu ngi xaar justice, gisuñ ci dara. Ñu jógewaat ci loolu ñëw démb ci liñ information bi ñu am, ñu ne am na Cak-cak yu moto yi léegi dañ leen autorisé di leen may sax ay kayit gratuite. Ba set tey ñu rey kenn si ñun, te Yàlla dogal na ñoom bu ñu tey bu ñu doon wax ne lan mooy suñu jafe-jafe ci transport bi ñuy def, dañuy wax ne cak-cak mooy suñu jafe, ndax ñooy jël suñuy client, ñooy xëccoo ak ñun tëli bi. Te toll nañ ci jamono joo xam ne sax boo laalee cak-cak léegi say mbokk bu ñu fa jegewul dinañ la duma. Te wax naa ko ci benn réunion, boo laalee yoree taxi nga laalanteeg borom moto cak-cak, bu say mbokk jegewut foofu dinañu la duma. Lii nag waxuñu ak kenn ku mooy président lañ ciy waxal, parce que nag ñii ngay gis ni ñu taxaw nii ñëpp ay boromi kër lañu, yore ay soxna. Man mosuma gis réew moo xam ne yow mi nekk ci nga xam ne yow yaa ngi nekk ci règle di fay say taxe, di fay say droit, koo xam ne fayoo benn taxe ñu bugg presque ñu bugg leen a jël yamale leen. Lu ñu métti la, te ñu ngi wax président nañu def alerte, parce que nag ay citoyens lañu, waaye bugguñu fajal suñu bopp, ndax mën nañu lii ñuy def ni mën nañ ko, mën nañ di defanteeg ñoom ci télé bi, waaye loolu nag duñ ko def parce que ay responsable lañ. État moo ñu war a ate, nañu état ate ak borom moto yi. Te li ñu bëgg a wax mooy moto buy def transport dafa warta am Ndakaaru, moto buy def transport waru fee am Ndakaaru. Lu mu bon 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 tey taxi yi fi nekk sax lu fi ne ci client mën nañ ko jël. Kon lan la fi moto wuti bay reyanteeg ay taximan? Donc ñu ngi daal li ñuy wax mooy ñu ngi wax képp koo xam ne chauffeur taxi nga, suba nañ waxuñu grève, mais dañuy def arrêt de travail suba. Taximan yëpp bu ñu xëyee nañu daje ci hôpital, parce que dañoo am dëj hôpital Dantec, nañu fa daje ba Yàlla dogal ñu jot suñu mbokk mi nga xam ne moom la ñu rey, ñu gunge ko. Leneen lu ñuy def nag dinañ ci waxtaan def ko, parce que nag lii moom dafay dakk. Lii moom ci bii la ñu bëgg a xamal ne fii lay yem, dootuñu nangu nit ñi duñu rey comme ay ganaar te ñu nekk ci suñu liggéey. Nit ki ñun ci suñu liggéey la ñu nekk, du ñu nangu nag suñu liggéey nga ñëw di ñu fekk ba pare di ñu neewal doole ba pare ñuy jël suñuy xale di leen rey. Lii moom dafay dakk, dootuñu ko nangu.
Sëñ bi, benn laaj rek, ki nu faat ndax mën nañu xam ci yan anam lañ ko faat, nan la mbir mi demee exactement?
Waaw, xam nga wax moom toujours da ngay wax li nga xam ne moom nga mën a wax. Grand frère am ki mu bokkal bàyyi, man ak moom ñoo nekkoon, parce que mbir mi bi ma ko yëgee bañ ma woowee téléphone laa am laa laajte ba ñu wax ma fi ñu nekk, ma taal sama oto dem fekki leen hôpital Dantec. Xale bi ñu rey man gis naa ko, gis naa ne takk na deret, takk na suuf, donc xëy na dañ doon xeex, mais nag wóoruma. Mais liñ ma wax mooy daf ko dóor mu dee, loolu rek lañ ma ko expliqué. Fekkewu ma nag ba ñuy xeex, mais daf ko dóor mu daanu dee, loolu lañ ma wax, dinay am. Donc loolu daal lañ ci jëlee di ko di masawu ay mbokkam, di dalal aussi xale yi ñu organiser wu, parce que métti na trop nag, métti na trop, waaye nañu organiser wu rek ànd ak dal. Su ko defee li ñu bëgg a def dinañ ko mën a dinañ ko def. Te bu ñu fàttalikoo yàggul dara, transport bi ñu taxawee fii ci dëkk bi, kenn ku nekk xamoon ne transport am na lu muy représenté ci dëkk bi. Kon nag nañ ñu jox cër bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñu delloo ñu ko. Te ba li fi xewoon ba ñu taxaw 3 fan yoo xamante ne kenn ku ne bëgg nga gis oto transport bu la yóbbu mënoo ko am, ñaanuñu Yàlla mu amaat, ndax nag am na tak économie wu Sénégal transport def ci bokk.
Ça fait la deuxième fois muy am. Lii nag dafa war a jeex benn yoon, parce que moto bu amul ay kayit ngay concurrence ak oto yu am ay kayit ba rey da ca am, loolu complicité état, complicité état la. Ñu responsabilité lépp état bi lañ ko yan, te ñun mën nañ ko faj de, incha Allah taala. Cadre unitaire bi dañu dem tournée, man maa ngi fi nii, Modou Sogo ngi nii, Mamadou Diouf a ngi nii. Je crois que ñun bu ñu nee dinañ taxawal Sénégal, war nañoo gëm dinañ taxawal Sénégal. Barki démb lan de man toog ak président de la République, li nu jafe woon ci transport lépp mu dimbali nu ci, nu kontaan lool ci moom. Mais nag lii moom trop c'est trop. Bu ñu demee ba ministre bi leen autorisé ñu am papier sans ñu def ñaari dërëm ba lu leen neex def ci réew mi, mënatuñu ko supporter, mënatul dem. Léegi nag man déclaration bi may wax mooy nanu ñëpp may jàmm, dem toog na le bàyyi noog dossier bi, toog déglu nu li ci war daanañ ko def incha Allah. Moo lanoon àndandoo dem ca hôpital. Non, dinañ ko def, mais bu leen yàkkamti, loo yàkkamti mu yàqu. May leen nu dem hôpital jot ci néew bi, yóbbulu ko, jébbal ko sunu borom, dellu siwaat nag lu nu war a def lu def ko ci bis bi. Mais li duñ ko bàyyi mu jàll. Taxi nag moom dañuy wax léegi état bi ñuy dégg, danu ni dootuñu ànd ak moto taxi ci Ndakaaru. Bu leen ko jaaralee nañ leen téye ta bàyyi nu. Mais transport Sénégal maa ngi avisé région yi tout de suite, incha Allah lii grève nationale lay doon buñ ko réglé wul.
Man maay Modou Sow, syndicat transport routier du Sénégal, di wax ci cadre unitaire.
Sow, dañ leen fekk fii police Jëppal, lan moo waral seen teewaay fii ci police Jëppal?
Waaw, suñ teewaay ci police Jëppal mooy li nga xam ne moo xew tey, mooy Jakarta yi nga xam ne état da leen autorisé ñuy daw ci dëkk bi te waruñoo daw ci dëkk bi, di concurrencer ak taxi ba pare nag wañar bi ko léegi di yàqal taxi yi, di toj rétroviseurs yi, di toj pare-brise yi, yematuñ ca léegi rey chauffeur taxi moo leen dese.
Moo nu tax a ñëw fii tey police Jëppal, ndax chauffeur ki nga xam ne Jakarta bi nga xam ne moo rey chauffeur taxi bi mi ngi fii ci biir police bi. Loolu
Lan lañ leen wax bi ngeen fi yegsee ci police bi? Lan lañ leen wax?
Waaw, commissaire bi li mu ñu wax mooy nañu calmé wu, ñu ngi def li ñu war a def. Waaye ñun li nga xam ne moo am dañ ko mënta nangu, te état Sénégal war na ci intervenir nu mu gënee gaaw, ndax cadre unitaire ñi nga xam ne ñoo àndandoo, mais on syndicaliste yi nga xam ne ñoo ànd, ñoom ñëpp daje nañ, waxtaan nañu. Incha Allah suba danañ def arrêt de travail, incha Allah.
Ban waxtu ngeen fas yéene def?
Arrêt de travail bi ñoo ngi yëgal suñu mbokki taximaan yi nekk fii, suba bu benn taxi daw. Ñoo ngi waxtaan ak région yi, bu soobee Yàlla suba benn oto du daw ñu.
Ban heure, ban heure?
Waaw, suba bu ñu xëyee rek kenn du xëy, 8 heures du matin kenn du xëy. Ñoo ngi waxtaan ak région yi pour que ñëpp arrêté oto yi, parce que lii trop c'est trop. Léegi mënatunoo bokk ak Jakarta yi dëkk bi daal. Nañu arrêté wala nun nu arrêté, wala lu ci am nag état mooy responsable.